N'est-ce pas du yaa ngi fa rek. Waaw, baax na waaw. Ci kanam.
Waaw, mais ok, waaw, c'est vrai, waaw, d'accord.
Merci.
Ah, 12 millions, oui, c'est vrai, waaw. Waaw, dans l'après-midi, waaw, d'accord, pour chèque bi, ah. Waaw, merci. D'accord. Jërëjëf. Merci waay.
Ah, dema. Ah, terrain bi daa jar.
Non, jaayuma terrain bi. Terrain bi ma siy fay dafa tuuti. Mais oto bi laay jaay 12 millions.
Loolu baax na.
C'est vrai. C'est bon.
Soo man d'ailleurs sax sama bijoutier bi laa doon waxtaana. Damaa bëgg jël samay quelque or jox ko ko buñ ci amee 5 millions ñu teg ko ci.
Non, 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 non. Du jaay sa or.
Waaw.
Non, non, du jaay sa or itam. Xanaa li mooy miraas sa bopp.
Miraas.
Ah.
Investissement la di. Ah, ci campagne lañ jëm. Boo dajeeg askan wi loo leen di wax ak loo leen di jox. Élection yi moom buñ ko perte dootuñu ko defati bu mukk. Ah ah, xalaat nga li ngay wax.
Ah, ndeysaan. Ay, kontaan naa si yow de.
Ah,
Ah, yow dafa rafet nga taxawee. Jaay naa oto bi 12 millions. Yow nga ne man dinaa dem jaay samay or 5 millions pour teg ko si. Pour jàppale ma.
yow danga daan am di ma jox may jënd samay or. Tey boo ko soxlaa ma ko ci.
Waaw, mais nag acte bi nga def moo rafet. Mais yal na la Yàlla dolli sutura. Kontaan naa trop.
Amiin.
Man xam naa ne man sama combat yow yaa ngi ci.
Maa la gën a.
Mais nag maa ngi lay gërëm di la sant. Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amiin waay ñu bokk.
Waaw.
Amiin.
Waxoon léegi su ma demee jël chèque bi après may dem kër Ndakaaru pour expliquer ko quoi.
Loolu baax na.
Waaw, mais xam naa ngoon dinaa ñëw, monsieur billahi wallahi taala, li nga def ak sa réaction neex na ma.
Jàppal ni yow lu million bu dem rek day ñëwaat.
Merci, kontaan naa trop trop trop.
Waaw waaw, na dëgër rek.
Waaw, li dëgg, waaw.
Ni ko woykat bi di waxee, góor day dëgër.
Ah, dëgg la, dëgg la, waaw, merci waay.
Na dëgër kay. Dëgër. Laa ilaaha illallah. Mbiris kay. Ay man dammel nii kuy takk fitam bi.
Kay kay bul dem. Fan yii yëpp yaa ngi may topp. Xam nga lan laa bëgg, sa topp yi may topp na nga ko arrêté, dégg nga? Yow lan la?
Mais soxna si, yow lan la?
Yow laa war a laaj lan la?
Non mais man journaliste laa, dama def sama liggéey rek.
Mais journaliste ba si lan? Ñëw nga sama kër, accordé naa la interview, léegi lan nga bëggaat? Gis nga soo arrêté wu sa topp yi, police laa lay yóbbu. Xaw ma dañ la yónni, xaw ma.
Yow xanaa dafa am looy nëbb.
Lan lay nëbb? Dama am lu ma nëbb. Que ça soit la dernière fois ma lay gis nga may topp. Yaa may dégg bu baax li ma la wax. Xaw ma dañ la yónni, xaw ma.
Waaw doom de,
Sant naka mu?
yaa ngi toog,
Nuyu naa la, namm naa la lool, gëj la déglu nag.
mais naka waar? Lépp jàmm daal. Maa ngi nii.
Dama la xaar sax pour ñu dem répété, ñu commencé répété.
Sa waay de, xoolal, bëggoon naa nag nga xam leen, nga dégg ko et que ñu doxee ko.
Waaw,
Xam nga man yaay man tamaa yow, mais fi mu toll nii
dëgg la,
répétition bi moo xam naa ni il faut ñu yóbbu ko ci bayaalu xujo ba jaan, yóbbu ko ba géej.
lépp lu ñu def rek noonu la. Man daal nañ répété rek, nañ répété rek.
Bu nu demee géej foofu lu nu xotteeku géej gi dana ko ñëw te kenn du nu sonal.
Loolu mooy temps nag.
Yaa ngi dégg? Te fi mu toll nii xam nga nit war benn tàdd war ñaari mbaam.
Ah mais noonu nooy Nu mu koy waree.
Wokkatoo guitare mënul nekk.
Nu mu koy defee.
Ka ñang ñang ŋaas ŋaas.
Da ngay mun, da ngaa baax rek, da ngaa baax rek.
Loolu xam nga ne mënul nekk. Ah waaw, fi mu toll nii sama nijaay daa nekk ak man ci benn affaire.
Dëgg la.
Léegi nag faaw ma naan di taas, def naa di taas.
Waaw.
Mel ni ñoom te duma ñoom.
Te du ñoom.
Xam nga su ko defee maa yow bu nu demee géej di répété, dara du xew fii ba fiy toj ba muy am ci nopp mu koy yëg.
Da ciy génn. Du ko yëg, dëgg la de, dëgg la de.
Ah léegi noonu laa bëgg ñu tegee sunu géem.
Boobaa sa liggéey yàqu na.
Ah géem ko.
Suñu yëfu bopp rek, buñ kenn yàqal.
Voilà. Moom daal bu répétition yeeg affaire yi bu mu toq ci noppam.
Heure boo paree rek.
Boo dajeeg moom sax bu la waxee waxi Modou nga ne ko Modou de temps yi dama kaa gisul.
Dëgg la, dëgg la, loolooy dëgg, loolooy dëgg.
Ah noonu la demee. Te nag kaay ma wax la lenn, loolu ma koy def yëpp la ma ko denc la ko dàq de.
Tegul fenn te li ngeen ci jax suuf daa seer, béton daa seer. Ah allo, maa ngi ñëw.
Eh kilo
Waaw, ah xaaral ma ñëw. Waaw, Damel, na nga def?
sa kër laa jóg, du mu leen wax njàng bi. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi sant bu baax, gëj naa laa gis.
Gëj na leen, yaa ngi si liggéey bi.
Waaw, maa ngi ci liggéey bi de.
Bii yaa na de, yaa na de.
Waaw, maa ngi fi. Waaw, ah chantier bi Yàlla xam na ne de moom moo ko de.
Ah ku la wax ndax yaa ko moom wala moom ku la wax loolu.
Non non, dama lay waxal parce que li nga ni sa chantier la moo tax ma di la leeralal loolu.
Déet, man dama lii sa sant bi lii yaa na.
Waaw kay, loolu waaw. Léegi man moomu ma ko, sama benn jigéen a ko moom bu nekk France.
Waaw, kon moo ko moom. Ah loolu du mu si toog.
Moom laa koy xoolal nii. Su ma toogee 2 semaine yoo xamante toog dama fiy jaar xool maçon yeeg yooyu.
Waxuma la loolu yëpp, xam nga laa la wax.
Waaw waaw.
Foo toll ci buur.
Buur une semaine laa ko may. Nag ma ko waxee une semaine boobu laa ko wax.
Ah
Ndax une semaine laa ko bu fa bu une semaine bu génnul. Dinaa indi huissier mu génne ko.
loolu une semaine laa la may.
Waaw, banati.
Bàyyi ma de. Buur bu génnul xam nga li may def.
Waaw. Dégg naa la bu baax.
Est-ce que dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax.
Waaw.
Mais gis nga li ma lay wax nii.
Ah
Parrainage yi bee tax. Mais balaa parrainage bee pare bu soobee Yàlla ma defal la li nga bëgg.
ah
Waaw kay, parrainage bala moo pare daal bu soobee Yàlla li nga bëgg naa la ko defal.
loolu mooy sa jàmm yaram.
Dégg nga? Na nga jàpp ni loolu moom bu soobee Yàlla balaa parrainage bi pare naa la defal li nga bëgg.
Mais nag
Dégg nga?
mais sibiru sa sant bi yàgg na de.
Moomu ma ko bu war na Yàlla xam na ni moom ma chantier bi. Sama jigéen na ko moom bu nekk France.
Bii
Damaa ñëw rek di ko xoolal nii.
ah sibiru bu ci tollee ñu xam ne moo ko.
Billaay moom ma chantier bi. Lii li muy rëy rëy lépp li man fu may jëlee lii?
Wax baax na.
Lu may jëlee lu ma tabaxi lii? Fan laa koy jëlee?
Dama ne baax na, baax na, baax na, baax na, mais rafet na de, rafet na de.
Ah, fu ma koy amee? Ah, fu ma koy amee? Gis nga balaa parrainage pare daal li nga bëgg dinaa la ko defal bu soobee Yàlla. Chantier bu toll nii fu ma koy jëlee? Wax bu bari fan laa koy jëlee?
Baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na.
Laa ilaaha moom ma ko.
Allo.
Kumba.
Danga ci loo nekk? Yaa ngi ci jàpp? Maa la raw.
Moo rawoo ma dara. Noo def, naka liggéey bi, foo nekk ni?
Maa ngi doog a wàcc nii, sonn bay bëgg a dee, dama bëgg ñibbi.
Waa jaar fi kon.
Bay ba beneen.
Déedéet, yow tamit nag jaar fi rek.
Bay ba beneen rek. Beneen incha allah ma ñëw ñu ràcc, ñu waxtaan, ñu gën a yaatal, mais nii dama sonn.
Xoolal, man kese maa nekk sama kër, te en plus man ak yow keroog bañ gisantee jotu ñoo wax dara. Li ñu war a wax dafa bëri, war nañ régler ay cas yu bëri bëri bëri. Ñëwal rek yow tamit nag.
Waaw d'accord, xaw ma lu ma lay def rek, mais su ma fa ñëwee duma fa yàgg de.
Ah waa baax na.
Fan nga dëkkati sax?
Boo ñëwee ba rond point Yoff.
Waaw.
Boo ñëwee ba ci banque bi, boo ma woowee ma jël si la, dégg nga?
Waaw, ok, à tout à l'heure.
Sama nijaay bëgg naa kaa rendre hommage, bëgg naa kaa waxal loo xam ne Sénégal ñëpp dañ koy xam.
Kooku moom loo def ci moom rek ñu xam ne sa nijaay nga ko defal. Ba mu ñëwee fii barki dem moo njaay sa kër gii, damaa wax ci moom lu baax. Te baax alal Yàlla xaritam la koy dénk.
Loolu nga ko waxal moom moo ne ci moom. Te li nga wax ni kontaan naa ci trop. Rendre hommage bii nga wax nii ma ci kontaan trop.
Gën a la naj sa en, najal sa en na gën a diib. Waaw waaw. Salaamaaleykum, maa di yéen nuyoo. Salaamaaleykum, maa di yéen nuyoo. Ma ni ay yéen ñi ku sopp sa nijaay yow jógal yëngu. Ku ci sopp sa nijaay yow jógal yëngu.
Nijaay soo noo muñ. Tey muñ bëgg a dee muñ ku muñ muñ. Sunu taw tey daw bëgg a daw bu ñu dawee mu ñaaw. Yàlla musal ko ci cet ak ordonnance. Sénégal, waa Sénégal nañu ànd. Na nga teel a yeew. Kuy nelaw doo jàppi jën. Teel a la yeew. Su nijaay baax na, nijaay gore na, am ngor te gore. Liggéey wér dee amul luñ la fayee. Fu na wàllum tali yaa baax dama koy wax. Fii ku fi def lu baax ñu waxal ko ko. Moo baax dama koy wax. Personnalité fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko. Sénégal nijaayay baay.
Waaw waaw, nijaay baay.
Sénégal nijaayay baay.
Nijaay baay.
Ñun bu ñu neexee solal baax.
Waaw, foo dencoon lii?
Ma la namee ëpp na.
Waaw Kumba.
Ma naa la de.
Maa la raw bàyyi ndaxooy nga naaj nag.
Ah mais dama laa gëj a gis nag.
Waaw moo tax nag ma naan la ñëwal ngay sago.
Ah muy tiitaru liggéey bi ma jàpp.
Waaw gis naa nag dangaa jël liggéey bi en main.
Ah ay jànk, ay jànk, yow fi nga nekk moom tarkal la di. Ah yaa ngi dara nag.
Ah maa ngi nii rek. Maa ngi teg.
Fi nga fay ba cheru
Non non nag cherul ay 250 000 rek lay fay.
250 000. Dëgg la. Kon baax na.
Dis-moi si doo nekk nag.
Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm.
Naka HLM?
Bëri bruit.
J'imagine. Pourtant nag mën naa ne chaque 2 jours maa ngi fa, xam man damaa bëgg course ni ma meloon, mais yow bu su mën a fa gis.
Est-ce que heure bi ngay ñëw du fekk ma wàcc?
Xam naa sûrement aussi c'est possible parce que tout le temps chaque 2 jours presque maa ngi ci marché bi, surtout côté yooyu.
Mën na nekk loolu.
Salaamaaleykum.
Ah waaw Aïda, na nga def?
Buur, na nga def? Maa ngi nii rek. Ça va, waaw.
Ça va, egsi nga? Acca toogal ma jël chaise bi te ñëw.
D'accord, merci beaucoup.
Aïda baal ma de, xam naa ni yaa ngi wàcc àggagoo sa kër.
Ah, amul solo buur. Dëgg la.
Dama la bëggoon rendre compte ci ay faits yu fi am si sama diggante ak Subeeru. Xam nga ni moo ma luyee kër gii. Jamono yële daf fi ñëw
Waaw.
ni day nangu kër gi ndax da koy daaneel pour étage ko.
Ah bon?
Ñu am luñ ci waxante. En connaissance Subeeru, ma def samay enquête ci biir koñ bi. Ndekete Dammel moo ko sant loolu. Ni ko na ma génne ci biti. Waaw. Di xoqatal Subeeru ak di def ci moom pression rek. Yu ñaaw yu bon yooyu. Mais politique du lii.
Dëgg la.
Waxuma loolu de.
Loolu waxati looy kaawati wax laay wax.
Wuy ma, xale bu góor bi moom nu mu la doon xoolee moom, lu xew foofu?
Ban xale bu góor?
Moo nekkal nit nag defal sa bopp ndox.
Nga ngay changé tamit nag.
Yàlla bu ma changé. Ki ngay liggéey ndool moo xool yaa ngi ko doon gis nag, maa ko bàyyi xel nag.
Kooku daf maa nopp te nopp ma ko.
Li loolu
Mooy di nga dégg.
waaye yow Kumba kañ ngay changé? Yow nii rek
Mais changé bi tamit nag nii laa ma sama.
mu nopp la ngeen bokk fi ngeen di liggéeyee mu baax lool nga war cee mën a dàq sa wërsëg.
Waaw. Waaw léegi nag xam nga luy problème bi?
Dama koo noppul. Kon yow da nga am temps bu bëggante.
Yow daal moom doo changé. Changé dafa aw nii nga aw nee. Da ngaa xuloo moom.
Waaw.
D'accord.
Bokkuñ dara maak moom.
D'accord.
Waaye bu loolu weesoo, j'espère que liggéey bi yaa ngi ciy sentir sa bopp.
Maa ngi ci gis sama bopp, waaw.
De toi à moi, dis-moi sérieusement, salaire bi ay nan à peu près ñaata lay demee? Xam nga foofu nag seen salaire yi.
Maa ngi sant Yàlla, maa ngi ciy gis sama bopp.
Noonu nga ko gisee?
Nii nga ma saxal.
Waa xoolal, topp naa wax ji balaa ju ma la looy naan, lan nga bëgg naan?
Ah, man de wax dëgg Yàlla moom.
Xaaral ma.
Te nga bañ a sonal sa bopp tamit.
Bisaab bu neex.
Ah.
Xaaral ñëw.
Man de buur, yow sax Yàlla moo def nga wooma. Fan yii daal dama ne woon naa ñëw man tam kalaame si. Saa yu ma xëyee di liggéey damay fekk ñu bëtt sama ruu oto bi.
Sa oto?
Sama oto. Ba pare buur, am na kenn daal kuy taxaw sama buntu kër, dafa mel ni day surveiller kër gi. Ma ne woon naa ñëw nag wax la ko. Su may xëy di liggéey am na ku may topp.
Di la topp?
Dama ne woon sax naa ñëw wax la ko.
Mais loolu fajar googu loolu dafa wóorul sax.
Gis nga.
Mën nañ la gaañ.
Wallaay.
Gis nga moo tax ma mer jël benn décision, ndax xam nga dama ni la woon géwal laa, damay tëdde njaaxaanaay rek, ndax géwal moom def lu baax rek ko war.
Dëgg la.
Alors j'ai réfléchi, ma ni ñii daal comme que dañ may intimider ak di ma woo, dégg nga maam, ci kii, bàyyil ma dem woo Aïda pour xamal la ni léegi maag yéen a far. Damay fés ñëpp xam ni yéen laa faral.
Très bien. Ah, alhamdulilah.
Waaw, décision boobu laa jël te dinaa ko def.
Très bien.
Te dinaa ko def loyalement, du ma ko def ak xeex, du ma ko def ak xullo. Waaw.
Décision bi kontaan naa ci bu baax a baax.
Baax na.
Bu dee Sibéeru nag ku bëgg xaalis la. Xam naa ko bu baax a baax.
Ma xam loolu.
Te nag nu mu ko amee baax na.
Xam naa ni bëgg xaalisam moo tax ma ni kii li muy def nii dañ ko ko defloo. Ma enquête xam ni dammel mu bon mii rek moo koy defloo.
Moo ne ci ginnaaw, gis nga.
Mais bàyyi ma bàyyi la nga dem kër.
Waaw, kon ma egg kër ga.
Waaw, incha allah dinaa fa ñëw.
Buur jërëjëf waay. Waa kay kontaan naa.
Merci bien.
Waa kay jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sibiru.
Na nga def?
Da ci yokk Vladimir.
Ah, puti mbaadu meen mi.
Déedéet.
Ah, na nga def?
Lenin sant Yàlla bu baax.
Naka liggéey bi?
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi ci kaw.
Man dafa am lu ma fi indi woon nga bëgg ñu waxtaan si. Nga jàppale ma si.
Ah, mbaa jàmm.
Ndax Damel daal ba élection yi jubee ba léegi moytuma jàpp. Am Subeeru indi Subeeru. Sànce Subeeru kër Subeeru.
Nu mu def ba xam loolu?
Man de loolu ma jaaxal. Xamul lu ma def, man de waxuma ko.
Fu mu la téye kon ba lay sonal?
Kër yi.
Lu mu ci wax?
Ne ma kër gi maanaam fayoo redevance, fayoo impôt domaine, fayoo te man umpuleen kër gi këyit yi yaa ko yor.
Famille colonel.
Waaw.
Waaw.
Fayoon fay mujjoon nga fay impôt bi.
Impôt bi fay naa ko waaw.
Waaw kay, voilà. Loolu nag moom ma fi indi.
Gis nga Subeeru, Dammel daa xool sa kanam gu lewet gi mu xam ne tàppet la.
Tapet.
Ci la la téye di la napp ba àgg ak yow fii. Am na loo xam ne sax xamu ko woon, leer na ma ne yow yaa ko wax.
Déedéet.
Te bis boo dof dof loo ba mu xam ci lu toll ak rafatal ay ni di nga dugg ci guuta.
Salaamaaleykum. Ah mais Ndakaaru yow. Mais yow il faut nga dem banque jëlal ma benn chèque ah. Parce que pare waa ji jaay na oto bi ah.
Kon père, kon caaxaanoo nii, jaay nga oto bi.
Ah du ma jaay oto, du ma jaay nu may def. Il faut ma ñëw ñu ànd dem jël chèque bi ab ñu seet qu'est-ce qu'on va faire. Waaw waaw Ndakaaru.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Dakar.
Ça va da ngeen def?
Mais le vieux,
Fall.
Ça va yow
ça va?
Naka?
gëj naa la gis.
Oui, gëj nañ gisee kay.
Ça va.
Mais ça fait l'occasion sax. Parce que dama noonu su ma jógee ci yow damay dem chez le vieux.
Ah.
Oui, c'était juste rek par rapport ak ci liggéey bi ñu nekkoon. Te ngeen santoon ma ko. Vraiment liñ ci waroon def yëpp def nañ ko ci. Topp naa femme bi nuit et jour. Mais li ma gis ci moom daal, elle est nickel.
Nickel.
Oui.
Buur ni ma toppoo génneel buur génneel buur. Man moo ma te buur wax dëgg Yàlla yoreelu ma dara. Location bi du ma yóbbu la 5 te muy ma musuma tegaleen 2 weer 3 weer. Mu jàppoo ma génneel buur génneel bu deful dara it jëfuma dara defu ko dara. Léegi nag laa bëgg nga xelal ma ci nag.
Xam nga man maa yor say dossier, maa la gën a maîtriser mbirum kër, maa la gën a maîtriser mbirum administration.
Waaw. Waaw.
Locataire
Dafa am ak ak yelleef ci biir kër. Bu la dul fay sax mënoo xëy génnee ko noonu, rawatina koo xamante ne daf lay fay te daf faa yàgg. Bis boo ci duggee, ah, di nga ñibbiwaat Bawol te kenn du la ko wax.
Léegi ginnaaw bu loolu wéyee, dafa am lu ma bëgg, lu sama xel nekk, ma bëgg wax la ko. Damaa bëgg a nekk candidat chef de quartier bi, nga jàppale ma ci loolu.
Waaw, ok, merci, jërëjëf. Ça va. C'est bien. Ah non, ñi xanaa non, yow ñu amuñu benn problème, ñii macha Allah. Ah fii nii, waaw. Salaamaaleykum.
Déjà rek yow appellation bi xamatoo ko ndax chef amatul. Ñu ngi ci délégué.
Waaw.
Non, Sénégal c'est du n'importe quoi. Ci biir.
Waaw.
Yow yaa bëgg a doon délégué.
Délégué quartier man mii.
Yow nag yaa ngi yokk sa loxo.
Ndax bu dee ñu ma jàppale rek dinaa ko am.
Gis nga bi ma la xoolee.
Waaw.
Solatoo sa caaya yooyu. Di sol ay cap. Changé. Laa xamante ne di nga dugg ci loo xamante ne maîtriser woo ko. Yow mënoo doon délégué.
Ndax la?
Xam nga délégué, xam nga lu mu laaj?
Muy lan?
Politique bi mu laaj, xam nga ko?
Muy lan?
Laaj nga joxe xaalis te yow da ngaa nay.
Léegi loolu laa bëgg mu jóg fi nag, ndax politique bi xew léegi moo indi foo dem ñu boo indiwul xaalis dal naa kooku du diw. Léegi mënuñ laa wateel te doo joxe xaalis, loolu war naa mën a am dal dellu si waat.
Amatul. Loolu laa bëgg nga xam ko ba def ko sa bopp bii. Laaj na nga xam courant de pensée yi existe, yow amoo, xamoo extrême gauche, xamoo extrême droite, xamoo la gauche, xamoo la droite, xamoo les centristes. Nga bëgg a doon délégué te yow kamoon taawoon nga, yow da nga ne Ndakaaru ñaata ñëw.
Léegi dama bëgg la, dama lay laaj, waa ñi candidat yi bëgg a jiite réew mi ak ñi bëgg a jiite sànni, ndax Ndakaaru lañ juddu?
Voilà.
Loolu it jaaxal na ma man.
Maa ngi lay wax délégué de quartier.
Waaw.
Nga may wax président. Loolu réew mi la bokkut. Gis nga li ko guddal li ko gàttal, xam nga nooy def? Nga jàppale ma. Bus bu ma faloo ma jàppale la yow.
Kon daal yow doo ma jàppale. Kon li ma fi indi li doo ma fa jàppale.
Munoo ko nekk.
Mënumaa nekk chef de quartier. Doo ma jàppale.
Jàngoo.
Man maa ngi dem.
Waaw.
Waaw. Man daal waaw maa ngi dem.
Dinañ ci waxtaan.
Beneen yoon bu soobee Yàlla, ah maa ngi dem daal man.
Dinañ ci waxtaan.
Waaw, dinañ ci gën a waxtaan.
Suma source yi ma am bi ma leen yónnee sax ñoom aussi la même chose. Te xam nga lu mel nii kii soo ko bindalee sax nit ñi duñ ko gëm. Waaw, nit ñi duñ ko gëm te tu sais maa ngi ci ay projet ak le procureur, su ma fi bindee leneen daf ma ciy fekkaat, moo tax daal vraiment.
Jeune homme.
Oui.
Jaaxaatoo. C'est pas normal. Moi je te paie mon argent, dama la jox xaalis na la sosal ndax mën nga ko. Nga ne ma waaw, di la bindal fay la. Est-ce que yaa ngi comprendre loolu li ma lay wax?
Oui.
Man sosal laa la wax. Procureur boobu man mii maa la fay yóbbu.
Non mais le vieux, bu dee pour problème mu xaalis bi moom, kooku garaawul, dinaa ko dajale.
New ma la xaalis, man jëluma xaalis. Jëluma xaalis de. Yow man dama yàqam. Maa ngi dem après, maa ngi dem léegi su ma ñëwee moom waxtaan. Naa ma ñëw ko naa la woo léegi.
Ok, amul problème, nañ dégg.
Voilà.
Nañ dégg. Dafa bëri xët-xët quoi moom.
Mais Dakar.
Waaw.
Mais Dakar.
Waaw Fall.
Est-ce que yaa ma boole?
Man maa la boole moom kay.
Te dégg nga li muy wax nii, diffamation la may wax.
Waaw mais tamit Fall, bi ngay ñëw fële waxu sos la la wax nga nangu. Bi nga ñëwee fii tamit naan ma gisoo dara ci maire bi, lan laa la wax? Mais bindal rek.
Gis nga ci situation bi ma nekkoon, yaa ma ko gën a xam.
Xam naa ko bu baax a baax.
Actuellement nii ma procureur dañu am problème. Ci suuf si laa nekk.
Mais loolu du dara, loolu du dara. C'est que yow problème bi mooy gis nga li ngay topp nii naan dama lay delloo xaalis bi. Boo demee ba paa bi accepté delloo xaalis bi, da nga ko ciy tegal intérêt.
Intérêt.
Nga fay 300 000 bi teg ci yeneen 300 000 mii 600 000 mii intérêt bi. Xoolal dara rek nga bind, yow bindal rek yow.
Mais Ndakaaru xanaa déggoo li ma la wax. Femme bi même buñ ko bindalee mais du am benn impact, nit ñi duñ ko sax gëm.
Mais l'essentiel mooy yow bindal rek. Dinañ ko gëm ak duñ ko gëm.
Yow l'essentiel yow bindal rek ba paa bi xam ne yow bind nga.
Ok, comme su ma bindulee ñu tëj ma, su ma bindee ñu tëj ma, man dinaa xam nu may def.
Ah mais bu paa bee gën a metti de, boobay gën a diis de. No gillet ma gis Fall jommi, Fall jommi la de. Amaa xala ñeme engagement. Sos am na ay nit ñoo xam te ne kenn du leen laal.